Tool bay waaja booy. Mu ne duma am rakk ju toll ne Sëriñ Tuuba di seetaan sama tool li booy. Binda leetar ba. Sëriñ Tuuba jot leetar ba. Daal di ne leetar bi moo ma gënal jama, moo ma gënal woor. Ne woo leen ma Seemaru Bëggay. Seemaru Bëggay ñëw. Sëriñ Tuuba ne ko njar nde laa leen di yebal. Luy murit luy Baay Faal dem leen toolu Maodo. Oustaz Muslim, mbay ma yéeme na, ñu dem toolu Maodo. Ñuy bay tool ba. Tàngaay wi metti. Daa mel ne Yàlla keroog daa mere ña doon bay. Yokk dëgëre jant bi. Dangay gis kuy bay ba mu yàgg ànd ak guppam ni dal daan. Njanaaw yi mënatuñoo naaw, gàncax gi tëdd ndax tàngaay. Seemaru Bëggay ñëw fekk Maodo fi mu toog. Mu daanu ci kanamam, jël loxoom teg ci bopp Maodo, naan ko Maodo tawal, Alaaji Malik tawal, ay Maodo yaa seetaan, Maodo tawal, Maodo tawal. Maodo ne yàcc di ko xool, ndax musul gis nit ku naa moroomu nitam tawal. Seemaru Bëggay tiim ko, naan ko Maodo tawal, Maodo tawal. Maodo ne bërit ne ko du ngeen bàyyi seen jël yi, tawal nan lañ koy waxe nit? Damay Yàlla ba nga naan ma tawal. Seemaru Bëggay bàyyi ko ba Maodo wax ba dal, mu ne ko Maodo duma dof. Sëriñ Tuuba amul dof buy jaawale Yàlla ak doomu aadama. Su ma nee tawal, laaj ma fu ma ko teg. Maodo ne ko foo ko teg? Mu ne ko li nga defal Yàlla, soo mënul ne aloo Yàlla, mu ne la aloo Maodo, kon jaratu ko. Ne ko bi Yàlla soxlee jumaa Ndar, yaa ko fa daaj. Ba mu ko soxlee Louga, yaa ko fa daaj. Ba mu ko soxlee Tiwaawan, jumaa ak jàkk yaa ko fa daaj. Ba Sénégal daj, bu nit ñi jullee ñibbi, yow nga toog ak sa mbooloo di sàqamil yonent bi ifaadatika minka ilayka xaatatin nuuril mutalzam. Booleeg julleeg jàngaleeg jaamu Yàlla. Soo ne aloo Yàlla, mu ne la aloo Maodo. Maodo tawal kat, nit ñaa ngi dee. Tool bi bëgg a toj. Ku Maodo geestu mu ne ko tawal. Ku Maodo geestu mu ne ko tawal. Xoolal ndeysaan, alaaj ma gay njare, Sëriñ Saybatu Faal ni nikk ci suuf si, ne Seydaaji Maalik, suuf saa ngi sàbbaal sama loxo. Pepp bu nekk li muy sàbbaal maa ngi koy dégg. Ñaata pepp nekk sama loxo xam naa ko, waaye Yàlla nee na ma bu ma bëggee am dara ëllëg naa topp ca gannaaw Maodo tawal. Tool bi riir, fu Maodo gestu ñu ne ko Maodo tawal. Maodo ne woo leen ma monsieur Ale Mbaye. Monsieur Ale Mbaye ñëw, Maodo ne bëri taxaw, ne ko xër pare sol, ne ko lalal ma sijaade bi, ñu lalal ko Maodo. Maodo jóg taxaw, dóor kabaram ba ne Allahu akbar, xëcc aayam ba ne fawtu taafiroo rabbakum innahu kaana gafaara yursili samaa alaykum midraara wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum janaatin wa yaj'al lakum anhaara. Ustaas Muslim, baan xaara jay daanu ba dënnu bay dal ca ndeyjoor, dënnu dal ca càmmoñ, xambaar yi commencé wëndeelu. 6 minute lañ ci teg, taw ba commencé sotti. Keroog la taw ba gàncax gi mëdd. Baay Faal ya bopp waaro ak waa kër Sëriñ Tuuba, dooma laaj ni ñu doon bay. Jaa abil umaam, jaa abil umaam, déggal la baayu Mansour wa, jaa abil umaam.
Jaa abil umaam.
Wal fajri faar ya jar na ko. Déggal la baayu Mansour wa.
Jaa abil umaam.
Loxo yee jaa abil umaam.
Maodo.
Jaa abil Muslim, déggal la baayu Mansour wa, jaa abil umaam.
Jaa abil
Wal fajri réew ya jar na ko. La baayu Mansour wa.
Jaa abil umaam.
Yoo, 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 yoo. Ñu ne Maodo Bakar ak Daraman, yaa ne woon yaa xaysal baar. Oustaz Muslim, Seydi Hadji Malick, wax nga ñu kañ la bàyyi yonent wi faatu. Ñu ne Maodo, mu ne 2 weer la am ci biiru ndeyam, baayam faatu. Wax nga ñu kañ la yaay ja faatu, mu ne 4 at. Wax nga Ñu kañ la ko Yàlla yónni? Mu ne bi mu amee 40 ans. Ñu ne ko Maodo, yaa ngi ñuy jaaxal, xanaa bàyyi yonent bi tuubul? Maodo ne tuub na. Xanaa yaayu yonent bi tuubul? Maodo ne tuub na. Ñu ne ko Maodo, yaa ngi ñuy jaaxal, 2 weer baay bi faatu, 4 at yaay ji faatu, 40 ans mission bi, nan la baay bi tuube? Seydi Hadji Malick nee na yonent bi daa toog ndeysaan di jooy naan: aka neexoon baay fekk lislaam, aka neexoon yaay fekk lislaam. Yàlla ne Jibril: gaawal demal ànd ak sang ba, nga dem ci bàmmeelu baayam. Soo demee neel Muhammad na ko raay, danaa dundal baayam. Mu sakko ñaari baati seede yi. Jibril jiitu, sang bi topp ci. Ba mu demee ca bàmmeelu Abdoulaye, Jibril ne ko Yàlla jox na ndigal bàmmeel bi, nee na nga raay ko. Yonent bi raay bàmmeelu baayam.
Bonjour à tous, ce flash spécial pour vous annoncer ces très spectaculaires explosions. Ce serait un attentat selon les médias américains à New York, au cœur de Manhattan. Vous découvrez l'image. En l'espace de 20 minutes, deux avions ont percuté les prestigieuses tours jumelles du World Trade Center, donc dans le quartier de Wall Street, en plein jour, à 9h moins quart heure américaine.